أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مشاهدينا الكرام، نحييكم في قناتكم الشروق مفضلة، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu ñu lislaam boole ak yéen, mu ëmb jàmm ak yërmande ak barke, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu si waat neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen jotaay miiras bu leen di dikkal ci ay bis bu nekk ci seen télé bi di Ashuruq. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ci jotaay bi passé, ubbi woon neen, wax leen nu barnaamij bi di tëddee. Mu mel ni tey danañu leen indil benn mawdu bu am solo boo xam ne tabarakallahu dina baax lool ci ki nga xam ne am na yitte pour topp ñu. Duñu wax lenn lu ko yéem mbaa ñu wax loo xam ne xelam dina ci am sikk sàkk. Lu ko waral moo di Borom bi tabaraka wa taala, su fekkente ne kompiyaa neen balaa lislaam di ñëw, ni nga xam ne noonu la miraas doon amee, bu ñu ko kompiyaa ak lislaam, danañu xam ne lislaam deselut ñu dara ci yërmande bi, tabaarakallaahu, ci ñewentu bi, ci joxit kenn ku nekk ci ñun xaqam. Kon diina lislaam diina la joo xam ne diina yërmande la, comme ni nga xamee ne noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci téeréem bu tedd bi. Yónni it yónnent bi mu nekk rahmatan lil alamin, mu di yërmande woo xam ne dafa ñeel àdduna, ñeel mbindeef yépp. Kon tey lu ñu leen indil moo di falsafatul islam fil miraas, mooy gis-gis bi nga xam ne moom la diine lislaam am ci miraas, ndaxte diine yi fi jiitu woon ba ci sadrul islam miraas daan na am, waaye seen miraas boo ko compare ak miraas ci lislaam da nga xam ne nekkul benn. Dina feeñit yaatu gi nga xam ne yërmande Yàlla yaatu na ko ci umma bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu tax na dañuy wax ne taqumu falsafatu islam fil miraas ala al mabda inna shariata turaa'i jamii axwaali nnaasi ala tanawuihim wa ixtilaafihim. Loolu mooy diine lislaam bi mu ñu indilee yërmande gu toll ni fexe ba kenn ku nekk ñu jox ko àqam. Loola tax na day sàmm ñëpp seen cër, sàmm ñëpp seen àq. Kenn ku nekk luy sa àq, lislaam dina la ko jox ba mu mat sëkk. Ba tax na seetut ñi nga xam ne ñoo am doole wala ñi nga xam ne ñoo am kattan, bàyyi way néew doole yi, comme ni nga xamee ne noonu la miraas doon amee. Ndax miraas balaa lislaam amoon na, waaye ñoom seen miraas mu ngi tëddoon ci ñi nga xam ne ñoo am kàttan mën a xeex wala góor ñi, ñooñe ñoo daan am miraas, waaye jigéen du am miraas, xale du am miraas, tabarakallahu, ndaxte ñooñu dañu feebul, ñooñu dañu néew doole. Lislaam ñëw na nag yëkkati ñooñu, jox leen cër bu toll ni mu jox leen miraas, séddale ko ci séddale boo xam ne séddale bu màndu la, bu ànd ak yërmande, bu ànd ak ñewentu. Kon war nañoo xam ne lislaam deselut ñu dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp lu ñu war a jëriñ ci àdduna, loolu andil nañu ko, waaye lépp lu ñu war a lorit yemut ci waxal ñu ko, waaye daf ñu soriloo loolu, bàyyiloo ñu xel loola. Ba tax na ci lislaam la ñoo gis ne Bàyyiwul way néew doole yi, waaye daf leen jox doole. Bàyyiwul tamit jigéen, waaye daf ko jox doole, sàmm xàqam. Jigéen moomu nga xam ne mooy àdduna, su baaxee àdduna mën naa baax, waaye bu jigéen baaxul àdduna mën naa yàqu. Jigéen nga xam ne ñoo jur yónnentu yi, ñoo jur ñu baax ñépp, ñooñu dee balaa lislaam di am dañu leen daan gàcceel, di leen toroxal, nangu seen xàq. Tolloon na ba ci jigéen du miraas, waaye moom dañu koy miraas. Loolu tooñ gënut ko rëy, ndaxte Yàlla moo teral nit, wala qad karram naa bani aadam. Loola nag séparé wul góor ak jigéen, waaye ñépp la Yàlla teral. Waaye balaa lislaam, jigéen dañu ko xañoon ak xam, jigéen dañu ko daan mettital, jigéen dañu ko daan lor, jigéen dañu ko daan miiraas moom ci boppam. Waaye ba lislaam ñëwee lañu jàngal ne jigéen kenn du ko toroxal, jigéen dana ko war a respect, jigéen dana ko war a yërëm, jigéen dana ko war a jox gëddam, waaye jigéen ci boppam dafa war a miiraas wëlis moom ñuy ko miiraas. Kon falsafa bi lislaam am mooy, bokk na ci mooy jigéen waruñu ko toroxal, waaye dañu ko war a jox cëram, dana ko war a respect, dana ko war a yërëm. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ñooy ndaw, néew doole, amaguñu kàttan ci seen wàllu man-man, amuñu kàttan ci seen wàllu am-am, amuñu kàttan ci seen wàllu gis-gis. Ñooñe balaa lislaam di am, ñoom tamit de dañu leen joxoon gannaaw, daawuñ leen boole ci dara, ñoom sax daawuñ miraas. Ndonte ki génn àdduna moo jur xale bi, xale boobu lu alal ji bari bari moom du ci donn, ndax dañu wax ne moom dafa néew doole, te miraas ñëwul pour ku néew doole. Waaye ba lislaam ñëwee moom gis-gisam wuute naag ñoom seeni gis-gis. Lislaam li mu gis mooy xale dana ko war a defer, dana ko war a yërëm, dana ko war a dimbale, ndax moom nag mooy nekk ëllëg ay mag. Kon ndaw yi bu ñu leen yërëmu tey, bàyyiwuñu leen xel, jàppale leen, bu ëllëgee ñoom mën nañoo ñàkk a matal li nga xam ne mooy seen mébét ci dund bi. Kon lislaam falsafa bi mu am ci xale mooy war naa doon. Ba ci yërmande Yàlla dañu gis ne xale bi nga xam ne juddoogul, kooko sax lislaam ma ngi ko bàyyi xel ci miraas. Waaw, lislaam ma ngi ko bàyyi xel ci miraas ba mu ne waxtu woo xamee ne ki génn àdduna am na alaaka ak ki nga xam ne moom leen ëmb, kooko nañu bàyyi xel waxtu bi nit ki di génn àdduna, ndax war na ko doon wala déet. Su fekkente ne bokk na ci way doon yi, lislaam ne sama gis-gis ci gune googu mooy nañu ko dencal cëram. Loolu nag yërmande rawut loola. Ki nga xam ne juddoogul, mu ngi ci biiru yaayam, amul lu du 3 weer mbaa 4 weer, lislaam a ngi ko bàyyi xel balaa moo juddu. Kon kooku bu juddoo it lislaam du ko fàtte. Kon lislaam yërmandeem romb na fu ñu koy natt. Kon lislaam mooy dina ji nga xam ne mooy dina yërmande. Kon bokk na ci gis-gisu lislaam mooy xale bi nga xam ne démb dañu ko daan lor, tey waruñu koo lor. Xale bi nga xam ne démb dañu ko doon xañ ak xam ndax moom amul doole, tey lislaam jox na ko doole, jox ko cër ci miraas. Kon xale boobu it dafa war a doon. Kon loolu tamit ci xikma bi nga xam ne lislaam am na ko ci miraas. Bokk na ci xikma bi nga xam ne mu ngi ci miraas mooy alquran ak sunna. Dafa am dalil yoo xam ne yenn time nit mën na cee def ab gis-gis, ñu ko waxe istimbaat xukum. Yenn time mu am benn masala bu rot, ñu ne boroom xam-xam yi wuute nañu ci, ñii ni lañu ko gisee, ñii ñoom nanu lañu ko gisee. Waaye miraas moom bokk na ci falsafa bu si islam am mooy qat'iyatu dilala. Atte yi mat na sëkk, Yàlla dogal na ko, jeex na takk, doomu aadama amatu ci gis-gis. Li ñu war rek mooy istislaamu taam, mooy ñu nangu ndogalu Yàlla. Loola nag mooy dem ba ëmb, dem ba dugal ci ñëpp ñi nga xam ne dañu bañ a rafetlu gis-gisu lislaam ci miraas. Rawatina bu ñu demee ci góor ñaar jigéen benn, am na ñoo xam ne ni ñu koy déggee dafa wuuteeg ni ko lislaam déggee ak ni mu ko jàngalee. Ndax lislaam mi nga xam ne démb fekkoon ne jigéen moom du miraas, waaye moom dañu koy miraas. Fekkoon ne jigéen ñuy ko lor, am ci ñoom ñoo xam ne dañ leen di rey balaa ñooy matee jànq. Lislaam mooma démb mu fekk la foofa, jox la sa gëdd ak sa xaq, ëmbale yërmande. Boo demee ba lislaam na le kon Waxtu woo xamee ne miraas am na, am na fu miraas mi di nekk, am na yenn masala yoo xam ne góor du yem ak jigéen mukk, fokk ñu def ko góor ñaar, jigéen benn. Gis-gis boobu lislaam am, gis-gis bu jub la, bu rafet la. Am na ci nit ñi ñoo xam ne nag d'accord ñu ci àtte yooyu. Benn, seen xol yi ñoo feebar, wala dañu jàngut boog lislaam fan la fekkoon jigéen ak fi mu ko yóbbu tey. Loola tax ñu bañ yooya, waaye tegeewut ci xel mu rafet, waaye tegeewut tamit ci gis-gis bu sell. Ndax lislaam day man ni moom daal yërmandeem dafa daj ñëpp. Na mu yërëmee góor, noonu la yërëmee jigéen. Waaye dafa am lu ñuy wax yenn maslax yoo xam ne bu amee fokk ñu nangu ko. Mooy ne ki nga xam ne day doonu benn, ki doon ñaar, su fekkente ne jàngat nga tomb boobu, da nga gis ne sax borom benn bi dina denc benn bi, yow mi doon ñaar da nga mujj jeexal, te moom borom benn bi jeexalut. Kon loolu xikma la boo xam ne Yàlla sunu borom rek moo ko xam. Loolu tax mu ne li zakkari mislu hazzi unsayayn. Kon loolu gis-gisu lislaam la. Yow mi nga xam ne yaay jullit ak koo man di doon, waxtu woo xamee ne Yàlla dogal na ak Alquran ak sunna dogal nañu mbir, li war mooy nga nangu ndogalul Yàlla. Lu war tamit mooy nga nangoo jébbalu ci sa ndigleel borom te def ko, ndax loolu mooy li nga xam ne moo la war yow muy jullit. Tey nag ñu bari ci nit ñi, rawatina jullit ñi, dañuy ŋàññi miraas ci sharia, di wax ne lislaam mànduwul, lislaam yemalewul, naka lay joxe góor ñaar, jigéen benn? Ñu ne la lislaam mi nga xam ne démb fekkoon na góor doon donn, góor sax daan doon jigéen. Lislaam fekk jigéen ñu daan ko jaay, daf ko ay jaam di ko lor. Lislaam goreel jigéen, jox ko àq ci miraas. Kon nag boo demee ba mu ne la góor ñaar, jigéen benn, boo fekkee te ne xoolaat nga fa nga nekkoon démb ak tey fa la lislaam teg, war ngaa xam ne lislaam deselul la dara, waaye war ngaa xam ne Yàlla ëmbal na la yërmande ju rëy rëy. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, war nañoo xam ne lislaam lépp lu mu teg dafa rafet. Lislaam mooy diine ji nga xam ne dafa sell, mooy diine ju mat. Ñun ñuy jullit nag amuñu diine ju ñu war a jàppate du dul lislaam. Te Alquran wax na ne du war ci bépp jullit, moo xam góor la mbaa jigéen, bu Yàlla dogalee ab mbir, li war rek mooy mu nangoo wommatu topp ndigleel boromam, waaye mu nangoo wommatu tamit nangoo def ndigleel boromam, waaye warul di wax ne man nii laa gisee, ndax loolu warul nekk ci benn jullit boo xam ne loolu war naa nekk gis-gisam. Kon su ko defee ñu bàyyi ci yooyu xel bu baax a baax. Ñetteel bi mooy diine lislaam dafay bàyyi xel ñëpp, rawatina ñi nga xam ne sax ndeysaan dañu génn tukki ci réew yu sori, nga xam ne xamuñu fu ñu nekk, sori neen diit bu yàgg gisuñu leen. Ñooña ba tey lislaam mu ngi leen di bàyyi xel ne képp koo xam ne ci ñoom war naa donn ca réew ma mu jógee, kooka ak xam war nañu koy sàmm, dencal ko ko, ndaxte nag moom lislaam bàyyi na ko xel, lislaam a ngi koy toppatoo, lislaam a ngi bàyyi xel ak xam. Kooku tamit ñu ne bokk na ci gis-gisu lislaam mooy alalam bu nu ko yàq, alalam bu nu ko sànq. Su fekkente ne moom it moo fi bàyyi alalit, lislaam a ngi toppatoo alalam, di ko bàyyi xel ne alalam jooju waruñu ko sànq, alalam jooju waruñu ko yàq, waaye nañu ko toppatoo, nañu ko denc. Waxtu bu Yàlla dogalee mu dellu si waat, loolu ak xam la. Bu fekkente ne nag ñëwaatul, dem ba ci jamono gis nañu ne ñamu maasetoon ñëpp génneen àdduna, su ko defee mën nañoo raful xukm bi ci qaadi, qaadi bi nga xam ne moom moo fa toogal lislaam. Su ko defee moom dina àtte mbir mi ni ko lislaam jàngalee. Kon ñooñu ñooy ñëpp nag, moo xam yow muy jigéen la, moo xam yow muy ndaw la, moo xam yow muy juddoogut, moo xam yow muy tukki, na ngeen xam ne lislaam mu ngi leen di bàyyi xel waxtu wu nekk. Lislaam mu ngi leen di jox seen cër, lislaam deselul leen dara, waaye lislaam mu ngi leen dencal yërmande, lislaam mu ngi leen di bàyyi xel waxtu wu nekk. Kon képp koo xam ne jullit la bu gëm Yàlla, war naa xam ne kon miiraas ndogal la loo xam ne jógewut ci mbindeef, jógewut ci malaayika, jógewut ci yónnentu yi, jógewut ci ñu baax ñi, waaye borom bi tabaraka wa taala moo ko dogalal boppam. Lu tax lislaam taxaw ci miiraas? Ñu ne alal ci boppam dafa nekk natt wu rëy. Alal ci boppam mun naa fekk mbokk yu nekkoon benn, alal tax ñu yàqoo. Alal mën naa fekk réew yu nekkoon benn, alal mën naa tax réew yooyu ñu dogoo. Loolu tax na Yàlla ne alal nag bi nga xamee ne moo dox ci diggante nit ñi, man Yàlla ma taxawal sama bopp dogal ko ba mu mat, ndax bu ma ko bàyyee ci gis-gisu nit ñi, mën nañu cee tooñante, te tooñante yooyu mën naa continuer ba abadan, te loola du jur jàmm, Ndax lislaam toujours day fexe rek boole nit ñi ñu nekk benn. Lislaam toujours day fexe boole nit ñi ñu nekk benn, ndax ñu am doole, ndax doole mu ngi ànd ak mbooloo. Loolu yépp mooy jàngale rek ne Yàlla moom yërmandeem ci ñun lu rëy la, te bëgg-bëggam ak namm-nammam mooy mu saxal jàmm ak bennoo ci àdduna. Loolu tax na bu ñu yeggee ci wàllu alal, mu xam ne alal dafa neex lool, doomu aadama yi dafa xiir ci alal. Su fekkente ne bàyyee na leen ñoom rek ñu àttee ko ci seen gis-gis, àttee ko ci seen bëgg-bëgg, loola mën naa jur tooñ, mën naa jurit dogoo, waaye mën naa jur tamit joxante gannaaw. Loolu tax na borom bi tabaraka wa taala mu taxaw séddaleel ko boppam, bàyyewul ko kenn ku ko séddale. Kon su ko defee ñun jullit ñi war nañoo sant Yàlla bu baax, war nañoo gërëmit Yàlla ci yërmande bi nga xam ne ëmbal nañu ko. Ndax tey ñépp ñu gëm Yàlla, waxtu woo xamee ne am neen masala ci miiras, ñu dellu ci Alquran jàng ko, gis ne Yàlla ëmbal nañu yërmande. Ñu dellu ci hadis yonent bi yi mu wax ci wàllu miiras, ñu gis moom tamit gis-gis bu rafet bu mu ci am. Ñu dellu ci saxaaba yi, gis ñoom ñépp ñu nangu woon dogalu Yàlla, te xam ne Yàlla lépp lu mu dogal rafet na. Loola tax na jullit it bu gisee loolu war naa am gëm gu toll ni lu Yàlla dogal ci miiras war na koo nangu. Da ngay dem ci jamono nag tey, ñu bari bu ñu amee problème ci wàllu miiras dañu dellu ci Alquran baa ñu dellu ci sunna wala ñu dellu ci borom xam-xami lislaam yi, waaye dañooy jël miiras mi yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoom seen dogal ci miiras seeni gis-gis la, seen dogal ci miiras seeni xelaat la. Moo taxit da nga gis ci biir ne du mën a jub mukk, fokk ay tooñ am ci, waaye fokk tamit mu dëng, fokk mu am ay njuumte. Ndax Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek moo xam nit, Yàlla moo xam tamit doomu aadama tolluwaayam ci bëgg-bëggi alal. Ba tax na bu Yàlla séddale dana rafet, waaye keneen ku dul Yàlla bu séddalee, séddale bi mënul rafet. Ba tax na ñoom fu ñu juumee mooy gis nañu ne góor ak jigéen dañu war a yemle ci miiras. Képp ku génn àdduna bàyyi doom bu góor ak doom bu jigéen, ñu ne alal ji dañu ko war a séddale ci digg, góor gi jël genn wàll, jigéen ji jël genn wàll. Loola nag tooñ gënut ko rëy, ndax Yàlla daf ne góor ñaar lay am foofa, jigéen benn, te loolu mooy atte bu jub, loolu mooy atte bi nga xam ne tege na ci yoon. Waaye ñoom seen atte bi jubul, ndonte ñi nga xam ne seen xeli dafa feebar, alalu àdduna jiital leen, ñu dal di réer, ñu gëm ne ñoom atte ba ñu atte moo rafet, fekk ndekete yoo atte boobu jubul, atte boobu rafetul. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo gëm Alquran, gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nangu ne ci diin lislaam lañu nekk, ñun war nañoo nangu dogalab Yàlla ci wàllu miiras, ndax loolu moo ñu mën a dimbale ci àdduna ak alaxira. Bu ñu delloo ci Alquranul Karim, borom bi tabaraka wa taala mu ngi tëjee ayatul miiras, mu ne képp koo xam ne tooñ nga ci miiras, nga àttee ko nu doonut noona, wala nga jox koo war du donn, wala nga xañ koo xam ne waroon naa donn, benn da nga amul xam-xam te di ko àttee, wala ñaareel bi yow da nga am xam-xam waaye ñu jand la ba tax nga àttee lu doonut noonu. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu ëllëgee maa ngi leen di waajal mbugal mu métti, mbugal moo xam ne danañ ko dajee ndax tooñ gi ñu tooñ ci miiras. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu ñu demee tamit ci falsafatu islam fil miiras, dañu gis ne ñëpp ñi nga xam ne nangu neen dogalul Yàlla, ba waxtu wu ñu amee problème ci miiras duñu dellu fudut Alquran, duñu dellu lu dul njàngalem yonent bi, duñu dellu ci ñu dul borom xam-xami, ñu àttel leen ko, ñu am ngëm gu toll ni la ñu leen àtteel, ñu d'accord te xam ne Yàlla lépp lu mu àtte dëgg la, te loola mooy lu rafet. Yàlla nee na ñooñu tamit ëllëg maa ngi leen dig aljana joo xam ne danañu fa bànneexu waxtu wu ñu dajeek seen borom. Kon yooyu yëpp dalay jàngal yow muy jullit ne ñaari yoon yëpp am na. Am na ñoo xam ne waxtu wu Yàlla waxee ñu weddi, am na ñoo xam ne njàngaleem lislaam lu mu rafet rafet rafetut ak ñoom, am na ñoo xam ne lu yoon yonent bi leer te jub, ñoom dañu gis ne jubu leerut.
Ñooña nag benn saytaane moo leen dugg wala dañu réer. Waaye ñi nga xam ne gëm neen Yàlla, gëm yonent bi, waxtu wu Yàlla àtte ak yonent bi, ñoom dañooy gëm te dañooy nangu ndogalul Yàlla, te xam ne lépp lu Yàlla dogal loolu rafet la. Kon miiraas mu ngi nii, mu di tomb boo xam ne bu ama am solo la. Jullit ñi war neen di ko jàng, di ko jàngale, comme ni nga xamee ne noonu la ko yonent bi diglee. Sahabatul kiram tamit noonu la ñu ko doon jàngee, ñoom doon ko jàngale. Ba yonent bi wax na ci benn hadis ne: "Taallamul faraida wa allimuha fa inna nisful ilm." Mooy jàng leen miiraas, jàng leen xam-xamu dogal yi te ngeen jàngale ko. Te yonent bi nag bu waxee foofa daf ñu digal, waaw, mu ne neen jàng miiraas, neen ko jàngale. Jàng gi ak jàngale gi du jëriñ dara lu dut waxtu woo xamee ne nit ñi am neen problème ci miiraas, ñu man koy atte, atte bi nga xam ne booba la Yàlla gërëm, ñu bañ ko atte seeni bànneexu bakkan mbaa seeni gis-gis, ndax loola mën na leen di jutal problème bu rëy seen digganteeg seen borom. Ba tax na yonent bi ne xam-xam bi warul réer, ndaxte jamono bu nekk nit ñi den ko soxla. Feek nit ñaa ngi dund, ñu ngi war a soxla xam-xam bi. Loola nag lu ñu ci dimbale mooy ñu jàng ko, di ko jàngale, di ci yee tamit nit ñi, di leen ci waxit wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci diina, ndax manul ñàkk. Tey nag ñu baree bari ci nit ñi, waxtu woo xamee ne am neen ku ñu war a miiras, duñu ko nangoo miiras. Benn dañu koy séddale na mu leen neexee, wala ñu yóbbu ko ci ñi nga xam ne dañuy àtte seen gis-gis, ñu àtte leen, ñu gërëm loola, d'accord. Waaye fekk ndekete yow loola bàkkaar bu rëy la, fekk loola du mën a baax mukk, ndax Yàlla tëralal nañu ban yoon leen war a jaar. Waxtu woo xamee ne am neen problème suñu digganteeg suñu borom, dañoo dellu ci Alquran. Waxtu wu ñu amee problème suñu digganteeg suñu mbokki jullit ñi, dañoo war a dellu ci Alquran. Fa in tanazatum fi shay'in faruddu ila Allahi wa rasul. Waxtu woo xamee ne jullit ñi am neen benn masala ci diina, waruñoo dellu fudut Alquran mbaa sunna. Kon ñun ñuy jullitit, waxtu woo xamee ne am neen problème ci miiras, waaye maa ngi leen di ñaan nañu dellu ci Alquran. Su ko defee Alquran danañu atte, atte bu mandu, atte bu jub boo xam ne ñun ñëpp danañu d'accord, ndax ki ko atte mooy ki nga xam ne mooy ahkamul hakimin, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy li nga xam ne moom leen leen indiloon tey, mu di falsafatul islam fil miras. Waaye bu ñu jàngatee tomb yi nga xam ne wax nañ ko fi yépp, danañu xam ne kon lislaam ndeke deselut ñu dara. Lislaam daal mooy dina yërmande, lislaam mooy dina ji nga xam ne moo jógee ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax bu jógee woon ci nit, nga gis ci ay sikk mbaa nga gis ci ay manki manki, waaye lislaam lépp rafet. Lislaam diina ju jub la, diina xam-xam la, waaye diina Yàlla la tamit, ndax ki nga xam ne moom la ko Yàlla jox muy yonent bi, kooka du ci yokk mukk lu ci bokkut, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Loolu la Alquran wax ne moom du wax ci bànneexu bakkan na mukk, lépp lu mu wax Yàlla moo ko ko waxloo. Suñ jógee ci yonent bi, ñu dem ci sahabatul kiram, da nga gis ne ñu mel ni Seydina Umar ibn Xattaab, ñoom ku mënoon miraas la, ndaxte am na yenn masala ci miraas, ndonte wax naa la ci waxtaan bi passé ne miraas nanguwul gis-gis doomu aadama dugg ci, waaye nag gis-gis yu tuuti dugg na ci, mooy ñoo ko wax ijtihaadu muqayyad, mooy ijtihaad yoo xam ne dañu ko tënk, nekku nag ijtihaadu mutlaq, nga xam ne ku nekk rek war nga ci am sa gis-gis ne man nii laa gisee, man de nii laa ko gisee. Loolu amul ci miraas. Waaye nag am na ijtihaad yu tuuti yu ci am, lu mel ni masalatu Omar ya tey ni mooy masala bi nga xam ne Omar ibn Xattaab radiallahu anhu moo ko atte. Am na tamit bu ñuy wax masalatu mimbariya. Yooyu yëpp ay masala yoo xam ne ci jotaay yi ñëw ni incha allahu dinañu la indi lu tax ñu tuddee masala yooyu loola ak lan moo ci xewoon ak naka leen ko attee. Waaye shahid bi ñu ci am mooy ñu gis ne saxaaba yi ndeke ñoom tamit amoon na ci ñoom ñu mënoon miraas lool, ndax Omar ibn Xattaab, lu lay wan ne miraas du gis ci doomu aadama, dafa am benn at mu dogal benn masala ci miraas, mu rotol ñi nga xam ne ñooy ixwatu ashiqaa yi. Beneen at bi nag mu boole leen ak ixwatul umm yi. Ñu ne ko: "Ah, yow Omar ibn Xattaab, def nga mbir mu rëy di. Yow daaw atte nga masala bi, nga daane doomi ndey ak doomi baay, jox miraas mi doomi ndey kese. Ren nag nga boole leen." Mu leen: "Waaw, loola laa atte woon daaw, waaye ren lii laa attee." Kon moo lay wan ne ndekete yo ñoom seen bëgg-bëgg ak seen mébét yépp moo doon def lu baax ak lu njub, ak it toppatoo njàngale mi fi yonent bi bàyyi, ndax yonent bi xam-xam bu leer nañ la leen bàyyee, bàyyiwu leen gis-gis boo xam ne day wéeru ci ñoom, waaye dañoo dellu ci Alquran ak sunna. Kon tabarakallahu, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, waaye defal ñu dégg ak topp, ndaxte nag xam-xam moom jëfe rek lay jëriñ.
Doomu aadama bi tamit waxtu wu déggee njub gu jógee ci Yàlla, waratul xaar ne nii laa gisee mbaa nii laa déggee. Kon yow mi nga xam ne amoon nga yéene ci ne miraas mii nga war a miraas, lislaam dooyu la, waaye da nga koy yóbbu ci ñeneen ñu du jullit ñi nga xam ne attewuñu Alquran. Bu sama kàddu yéggee ci yow, maa ngi lay ñaan na nga xam ne Yàlla dencal na la yërmande wu toll ni moo la gën a yërëm, moo la ëpp yërmande ci keneen ku dul moom. Kon nag na nga jël sa miraas nga yóbbu ko ci dogalu Yàlla ak yonent bi, nga bañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne dañu lay àttee ci gis-gisu nit mbaa gis-gis boo xam ne ñoom ñoo ko tëral, ndax loolu bu ëllëgee dana la jural méttit, waaye dana la jural tamit mbugal ci sa kanam Borom tabaraka wa taala. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.